Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info.
Di suñu yaay, suñu xarit, mama Oumou Sow. Moom nee naa la ba mu nekkee ci milieu bi ba tey kenn su ko dégg ci lu ñàkk fayda, ndax day di jàmbaar ci wàll bi. Kon donc buñ ko fekkee fii, duñ ko laaj lañ fi wut, parce que ku ko xam-xam ne moom day yëngatu ci bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di gëm boppam ci liggéey. Moom ci boutique yi, moom ci diw yi, bàyyiwul dara. Donc maman, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane lu baree bari. Sow Pulaar borom nag ak meew yi.
Maa ngi lay béggee, di kontaan bu baax, macha Allah, si interview bi, ndax tey da ngeen ma fekk fu ma neex, les femmes leadership, ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy décorer, femme jàmbaar yi, femmes yi gëm seen bopp yi, femmes yi nga xam ne tey la xëy guddee wàcc rek. Man bu ma nekkee ci jataay bi, sama xol day neex, ndax man ci lii laay yëngu. Kon nag ñëw fi tey teewal fi Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi mu Serigne Askia Touré, ñu koy jox trophée bu mag boobu nag, ndax barki démb rek laa ko jëleli trophée ca ab Segiro bu Washington DC. Macha Allah, ñëpp kontaan. Kon lu waay di nekk rek, na nga ci am jom, na nga ci gëm sa bopp.
Ok, naka nga gisee initiative bi nga xamante ne waa Étoile Production def nañ ko pour sargal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, ay bañkat lañ, ñi nga xam ne dañuy teel a xëy di guddee wàcc?
Initiative bu rafet la, ndax kuy liggéey bëgg nga ñu encouragé la, bëgg nga tamit nit ñi ràññee sa liggéey, ne borom jom nga, duggoo ci benn détail, toujours yaa ngi xool lu lay avancé loo. Te femmes yi ma fi gis tey, wax dëgg Yàlla, ay femmes yu bari jom lañ, ràññee nañ leen ci wax dëgg Yàlla évolution ci seen i magasin, couturier yi, artistes yi, macha Allah, ñi nga xam ne it ay femmes leader lañu, nekk ay commerçante yu mag. Chaque jour rek ci liggéey yi rek lañ leen di gis. Fournisseuse yaa ngi fi aussi, macha Allah. Gis naa fi ay têtes yoo xam ne ay Aïssatou Diallo RTS, ay femmes yoo xam ne ci li ñuy liggéey béy nañ ci seen waar ba lii rek moo leen dese, honneur bi rek moo leen dese, mooy déjee leen trophée bu ñu ñibbee seen kër tëdd nelaw, xam ne dëgg-dëgg liggéey nañu ci seen biir réew. Kon daf leen di yokk jom, yokku leen courage, ñu moytu yu bëri yoo xam ne mi ngi seen kanam te ay tentation la, parce que day effacer. Kon trophée bi ñu leen jox tey, encouragement la boo xam ne dëgg-dëgg dugg na ci xol lool lool, macha Allah.
Ok, ngay ànd ak ki nga xamante ne moom moo di le Messi, di suñu papa Matar Ba, nga di ko jàppale bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di campagne yi. Ku ne campagne ne politique ne violence, violence bi nga xamante ne am na ci. Donc yow, yan kàddu ngay sànni ci loolu, fii que ni semaine bi yëpp amoo woon jot, yaa ngi doon campagne ki nga xamante ne moom moo di le Messi de la Médina?
Waaw, macha Allah, Messi de la Médina moom, li xale yi naan mooy numéro 10, ki nga xam ne day def rôle maire te toogul ci mairie bi, ndax bi mu koy def ak léegi mot na 10 ans ci quartier am, mu yàgg di leen jàppale ba ni mu génnee université, ba boursam bi ñu ko doon jox sax da ko daan partagé. Kon kooku suñu xel day dal bu nekkee maire yi, bu nekkee maire u Médina. C'est à la demande des Médinois. Waa Médina ñoom ñoo ne Cheikh Ba la ñu bëgg. Kon ñu ngi koy ñaanal, ndax tey la meeting de clôture, falaa jóge sànq doog a ñëw fii. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam, ndax moom waxul dara ci violence, moom day woote jàmm, la paix. Ndax pour le firndeel loolu mooy bi muy commencé meeting bi, da nga gis ñuy jël ay pigeon yu blanc, ñu jox ko askan bi, yëkkati ko ci kaw, xamal leen ne c'est pour la paix. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Ba buggul daray fitna. Fitna nag moom boo koy yee sax, booy seet day këpp ci sa kaw. Waaye yal na ko Yàlla may li gën ci moom laa koy ñaanal. Mu ndam bi gënee ci moom, yal na ko Yàlla may li gën ci moom.
Ok maman, naka nga gisee yàqante bi nekk ci milieu showbiz bi? Parce que fan yii yëpp showbiz bi dafa yëngu, mais Oumou bu waxee nit ñi dinañ ko déglu, ndax nag macha Allah bay nga fi sa waar te kenn mësulaa dégg ci ñàkk fu lay. Te tamit bu aussi tamit bu ñuy wax yàqante bi ci milieu showbiz bi, kenn du la ci dégg. Lan mooy sa secret ak ñi nga xamante ne dañuy def loolu di wili pandante ci seen biir, mu dem ba dootoo ñemee kenn sax pour xaritoog moom ci li nga xamante ne moom moo di milieu showbiz bi? Lan ngay wax ci loolu, ndax coow li bari na, divorce yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci artistes yi, divorce bi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu showbiz bi, yàqante bi nekk ci seen biir, lan ngay wax ci loolu en tant que porteur de voix?
Mamadou Lamine Maïga dafa am benn way bu mu way bu am solo, nee na sutura yaay sutura.
Boo ko amee, ku la gis fonk la. Boo ko amee, ku la gis respecté la. Man nag dañ maa yar ci détail bu am lu am ci dëkk bi. Dañ ma yar man ci doo ci am parole. Waaye de maa ngi ñaan ñu xoolaat toogi ni, xoolaat ne ku dee ak sa bàmmeel, te balaa ngay dugg àjjana wala ngay dugg feneen, Yàlla dina la laaj ci àddina naka nga fi nekkee woon. Caméra lañ lay tegal, bu dee nekk di yàq nit nga doon def, dinañ la juger ci loolu. Bu dee da nga yoroon xol bu rafet, boo gisee lu yàq sax nga defar ko, barki Mouhamadel Fadal, sa àjjana dina leer. Man daal loolu lay ñaan, Yàlla nañu Yàlla may xol yu laab te may ñu ñu delloo siwaat xol yi, xel yi, te tappe xol yi, li maam Abdou Aziz Sy doon wax. Ndax man je ne suis pas une personne comme ça. Moo tax liñ naan nopp garmi laa am, yu bëri duma ko déglu. Waaw, yal nañu Yàlla.
Lan ngay tàggatoo ak lan ngay promettre li nga xamante ne ñoom ñoo di fan si, ndax nam nañ la bu baax a baax?
Fan si de, li ma leen promettre, incha Allah, xam naa ne dama ciy waxtaan ak Faramareen bi ba pare rek ñu war ko génne, parce que fan yi dafa busy woon te mi ngi doon dem Gambie, di dem partout et tout. Macha Allah, may jël sama temps rek, ndax Mbaye si Ndiaye ak Benjamin nee nañ ma produit bi moom xalaatuñ ko asalo asa bombe, dañu jël seen temps mixé ko, defar ko ba mu neex, ñu jox ko fans yi ñu béggee, macha Allah, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy rek di gërëm Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi, chéri Askia Touré, nga xam ne moo ñu dajale fii, man ak daam mu baax mi ak maam Thierno engagé daam kaay, macha Allah, ñëw jël si trophée bu baax bi, jëri ngoone maalo be Samba kulima ca sekk ndaat. Kon nag suñu jeeg bi tey moo ñu yónni Ngoy Fall, ñu defanteeg moom lu baax ak Umu Salama mu baax mi, macha Allah. Trophée baa ngi noonu mu yore. Kon nag ASC baa ngi nii, ana trophée bi Umu? Macha Allah, trophée Adja Ngoy Fall, Umu Salama, Umu toogal, Umu Salama ko indi, macha Allah, mi ngi noonu ànd ak maam Thierno engagement ak madame Mbengue Umu Salama ak nag Dambu, wax dëgg Yàlla mi ngi noonu. Xarit nga xam ne maa ko may jabar, Yàlla na jàmmam yàgg, mu jox ma cëru njëkkeli. Kon Feeling Dakar sama télé la, sama site la, Yàlla na dem ba nekk télé bu mag ci Sénégal ak ci diggu Amérique ak France. Merci beaucoup, Yàlla na Yàlla def jàmm. Élection yi ñu def ko ci bisimilahi rahmaani rahim, mu terminé ci alhamdulilahi rabbil alamin. Que la paix règne au Sénégal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info.